Ablaye Djibo. Naamu. Soma ni barima tɛ kelen ye. Naamu. Ablaye Djibo ni min soma an welela. Soma ni barima tɛ kelen ye. Mɔgɔnya fura tigi Ablaye Djibo. Banabaatɔ tigi Ablaye Djibo.
Asalaamaaleykum.
Furatigiw tigi.
Mbokk yi, man Abdoulaye Djibo, saabo sëriñu Sénégal yépp mu ngi jaaxale si wàllu làmba, si wàllu bëre. Man Ablaye Djibo moo ñëw leerale mbiri bi si seet, du leneen de, seet laa la wax. Parce que man Ablaye Djibo maa ngi am ay jinne yu gàttay, ay jinne yu njool yi. Ñoom ñoo ma may ay xam-xam yu leer nañ si seet bi pour ma leerale si àdduna. Mais maa ngi lancé benn message. Dama ko gis de, su ma ko gisul duma ko wax. Mais instant bi ni som combat yi dafa jaxasoo lool, lool, lool si Sénégal. Man Ablaye Djibo, lu mu gis dama ko wax. Lu dama ko si seet bi laa ko teg, seet bu leer nañ, mu ngi ni suma ginnaaw, mu ngi ni maa ngi teg suma kanam ak suma jinne yi. Combat bi, maa ngi bàyyi combat bi ba mu eggee dese ñaari fan képp, ma wax la kan moo munu daanu sa morom. Combat Sa Thiès ak Zarko, combat bu doy waar, combat bu bari mystique, combat bu jaru mot. Parce que li mu gis si seet bi, gis na face à face, premier face à face bi, gis na lu si xew foofu. Awa lu gën a jege xeex bi mu ngi gën a bari. Mais Sa Thiès na def très, très, très attention ci Zarko. Parce que combat bi, kan moo munu daan, kan moo munu daan sa morom, man gis na ko ba pare. Mais maa ngi bàyyi ba combat bi jege si ay ñaari fan képp, ma doog ko wax ku war a daan sa morom. Dara du ko dindi. Lu tax? Seet la ko teg. Parce que man Ablaye Djibo, ku ma xam, aw ma si benn xaar ma Yàlla. Li mu gis rek dama ko wax borom bi. Foo ko teg si seet, juróom-ñaari seet yu bokkul. Man Ablaye Djibo moom la ko seetale, wax ko nit yi combat bi kan moo war a daan sa morom. Dara du ko dindi. Man Ablaye Djibo, am na lu mu gis lu doy waar, lu xamante ne su ma waxul du baax, su ma jinne yi, su ma fétiche yi ñoo ma ko won. Mooy lan? Sénégal, sëy dina bari tas lool. Sëy bari na problème jamono bi. Diggante góor ak jigéen, Sénégal bari na ay sëy bu tas lool sax. Moo tax ku si war a jóg nga dimbale sa doom fu mu sëy nga jóg, ku munta jóg, billahi wallahi talahi, sa doom bi dina nekk si nakar si biir sëyam. Parce que at bi du at bu baax si jigéen yi. Jigéen yu bari mu ngi seen biir sëy, ñoom mu ngi am xol bu nakar. Moo tax jigéen yu bari mu ngi bari ay xol, ay problème xol, problème kër, problème xol. Lu ko waral? Parce que nakar xol moo bari si jigéen yi jamono bi. Sëy yu bari dina tas. Wallahi, sëy yu bari dina tas si jigéen yi. Lu ko waral?
Parce que man Ablaye Djibo, su ma gisee dara si seet dama ko wax. Foo ko yaakaari? Si seet bi la ko yaakaar. Seet bi mu ngi ni suma kanam. Man duma waxantu suma alduna. Parce que man Ablaye Djibo, benn message bu xamante ne maa ngi lancé. Yow jigéen bi, da nga bëgg am borom kër bu gaaw gaaw gaaw, sëy léegi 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 léegi, à 24 heures nga am borom kër bu la si neex. Billahi wallahi, duma waat bu passé loolu, parce que xam-xam la ko teg. Su ma jëm bopp, su ma la joxee su ma ñaan bi, parce que soo déggee sëy rek guru la. Guru su nekkul si sëy du sëy. Man am na ay xam-xam bu xam ay garab boo xamante su ma la ko joxee 24 heures nga am borom kër. Soo ko amul, billahi wallahi te dama la garanti 100% da nga am borom kër. Su fekkente ne yow mi am nga jinn wala am nga rab wala yow nit moo la cat wala liggéey yu bon mu ngi si yow, maa ngi toog fu mu toog fii suma bureau liggéeykaay bi, yaa ngi États-Unis, ma yónni suma jinne mu dem dindi lu nekk si yow si liggéey yu bon, dara du ko dindi à 24 heures. Jinne mun na lu ne si alduna, doomu adama munul lépp, mais jinne moom mun lépp. Mais man Ablaye Djibo maa ngi lancé benn, maa ngi alerté benn mbir bu am solo. Mooy lan? Le président Sénégal, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko, maa ngi la lancé yéen benn message. Population sénégalaise, ngeen bàyyi sa xel bu baax, ngeen ma déglu si xel, ngeen bàyyi déglu ma si xol. Population yi sonn na torop jamono bi, kër yu bari mu ngi tàkk si cin bariwul. Lu ko waral? Coono bi. Lu ko waral? Problème kaalis. Lu ko waral? Ay jafe-jafe alduna. Maa ngi lancé alerte benn message si président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko avec tout ton gouvernement, tout ton ministre gouvernement. Dama la ko ñaan nga bàyyi sa xel bu baax si gouvernement, si population bi. Population yi sonn na torop, rawatina borom kër yi, borom njaboot yi, ay jigéen ñoom mu ngi jóg depuis fajar di dem daan seen doole pour ngay ñëw indi ko sa biir kër gi. Population yi sonn na de, population sonn na ba sonn bu amatul fu mu yem. Sonn bi population sonn na sonn boo xamante ne kenn xamul fu mu yem. Moo tax maa ngi lancé message bi. Adu ñoom su ma dégg suma message bi, ala kulli xaali ñoom dina ko def lu mu waral. Parce que soo dégg président, sa askan bi la, askan ñoo la fal pour nga nekk seen président bi. Moo tax man Ablaye Djibo, lu mu gis, lu mu gis, lu mu gis, lu mu gis, lu mu gis du baax. Moo tax ma lancé message bi, Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, bàyyi leen xel ci seen population yi, gestu leen seen population yi. Parce que soo ko xoolee ay temps Macky Sall bi, coow yi bari na, deret yi tuuru na, problème yi bari na, yëpp mu ne Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall moo na dem, na dem, na dem. Léegi na yéen ñoo ñëw, parce que soo gisee yëpp mu ne Macky Sall baaxul, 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 na dem, na dem, na dem, yëpp mu ngi am yaakaar Yàlla, yaakaar Bassirou Diomaye Faye ak sa gouvernement yëpp ak Ousmane Sonko. Maa ngi seen ginnaaw di laa ñaanal leen guddi bëccëg. Loolu suma rôle la, mais lu si des yéen ñoo si des.
Moom Ablaye it mu wax soxna si na nga woo sa papa nga ànd ak moom nga ñëw. Mu woo baayam ñu ànd ñoom ñaar ñu ñëw. Yàlla dogal soxna si moom nee na feebaroon na 3 at ak genn wàll. Bi ma ko booleeg Ablaye mu faj ko ci 3 fan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam mu wér. Loolu day bokk na ci li ma xam ci moom.
Sama doomu mag moo fi ñëw di ko seet si. Bi mu ñëwee seet ko, mu ne ñun am na fu ñu tegtaloon fii, ñu dem fa. Ba ñu dellu see mu ne ma yaay, ma naa mu ne ma am na sama benn kii ku nekk fii ku ñuy wax Ablaye Djibo, te am na benn xaritam bu ne fii de. Mu naa mu ne ma nan ca dem, suñ ca demee ba xam man nañ caa yóbbu, bu fekkee yóbbu nañ ca moom lu mu wax rek ñu jéem a seet foofu ba xam. Ma ne ko ah nan dem, ndax ko làmb rek te xamagoo fu mu ne, da ngay làmb rek.
Man Ablaye Djibo, ku xamante ne da nga bëgg a xam-xam ay am bu gaaw, alal bi nga am alal bi à 24 heures yow nga tekki ba faaw si lu gaaw.
Man am na ay ndaa boo xamante su ma la ko joxee rek da ngaa tekki ba faw, mais dafa ànd ak sarax, parce que ñun suñ jinne yi lu la may alal loo ko may leen wax ma la dereti nit, loo ko may leen wax ma la yàgg nit, loo ko may leen mooy depuis gëlëm ba ginaar. Tuuru deret bi li nga bëgg alal nga am ko si lu gaaw ak foo nekk si àdduna mun na la ñaanal nga am tekki ba faw lu mu gën a gaaw, parce que jamono bii àdduna doomu adama yi sonn na torop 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 torop. Wala yow mi da nga am problème si sa wàllu liggéeykaay, yaa ngi am jafe-jafe sa wàllu liggéeykaay, amoo avancement, wala man maa ngi si bitim réew aw ma kayit, dama bëgg am kayit lu gaaw gaaw si 2 fan 3 fan dama bëgg am kayit, bu ma fay dërëm tàng amul kayit. Dégg lu ma la wax de, soo bëgg am kayit tubaabu yi man maa la garanti bu ma fay 2 dërëm tàng yow jotul sa papier sa loxo. Mais sarax bi dama ko def saraxa kenn de, sarax lu mu laaj yaa ko joxe, ma defal la ñaan bi nga am kayit bi nga fay ma. Soo amul kayit bu ma fay fii boo Amérique boo Asie mën na la si garanti si loolu. Man Ablaye Djibo xam-xam dafa am, soo ko xamul xaw ma ko, mais xam-xam dafa am. Man lu mu mun mun na ko, lu mu munul munu ko, parce que benn doomu adama munul lépp. Da nga mun côté bi sa morom bi mu mun côté bee. Mais suma xam-xam bu ñuul bi Yàlla may na ma di ma may lu xamante ne may ma suma morom. Moo tax maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax. Combat Balla Gaye ak Siteu, xam na combat bi jegesul, mais su waa ji jege si loolu moom ñun dina si wax si encore. Mais instant bi ñaari combat yi, grand combat yi taxaw fan yi néew, soobee Yàlla su desee ay 2 fan képp ma wax ko kan moo war a daan sa morom si lu leer sax, si lu leer la ko teg, si fu leer, parce que man jinne la am juróom-ñaari seet, maa ngi seetal nit yi gratuitement. Yow mii damaa feebar, xaw ma ban feebar, wala nit dafa ma sànni korte, wala nit dafa ma bañ, wala man dama bëgg am bayre, maa ngi football dama bëgg am ay bayre bu doy waar pour dugal bii, wala man maa ngi bëgg a tukki, tukki bu gaaw laa bëgg. Ablaye Djibo dimbale ma, sama loo seetal su ma ko gisee lu mu gis dina la ko wax. Su fekkee da nga war a dem wala warutoo dem, sa wërsëg nekkul si tukki, si biir Afrique la nekk, dina la ko wax si lu leer, si lu wóor sax, si seet du leneen de, seet la ko teg. Parce que man seet bi maa ngi seet ni juróom-ñaari seet la def lu bokkul, seet bi gratuite la ko def. Ku wóolu sa bopp da nga mën a seetal nit gratuitement. Mais lu mu bañ mooy wor. Su ne man alal moom loolu du suma problème, man ma dimbale nit Yàlla rek tax, loolu dafa am solo plus que alal bi, parce que alal bi day dem, mais nit su ko dimbalee yow nga dimbale ko ak jafe-jafem bi lu mu am nga dimbale ko Yàlla rek tax, kooku lu la may ak yow lu ko laajte moom ma fexe lu ndaw la, loolu am na solo trop. Mais wax ma kenn dina ko ñaanal nit yi gratuitement, mais déedéet du ma def loolu de. Man am nay njaboot, am na nekk sama ginnaaw. Barki Demba Ndiaye rek la gis benn naar bu jëli jet privé jóge bo Saudia mu ñëw bu wàcce fii Sénégal di ma seet si. Loolu wax amul solo, mais des fois foog nga wax si suñu wax bi ñun amul sa jot di wax, parce que suñu liggéey dafa bari. Xoolal yëpp ay mbooloo moom moo topp, li yëpp ay mbooloo la. Wala yow da nga bëgg am doom, wala yow mii yow ak sa jëkkër yéen amul doom, wala man damaa bëgg ku mu liggéey mu dellu si borom bi. Am na garab boo xamante soo ko laal sa yaram ku loolu liggéey day dof wala mu dee, am naa ko. Parce que jamono bi jamono bu liggéey sa morom, liggéey sa morom bi rek moo fi am. Wala koo xamante da nga ay doom moo la topp, wala cat moo la yàkkal, wala yow mi da nga am problème wàllu ngóor bi amoo kattan, loolu moom dama la may benn sung bi nga mokk ko rek, mun na sëy sa soxna si juróom-ñaari yoon si guddi. Donc man Ablaye Djibo maa ngi lancé message, maa ngi nuyu ku ne góor ak jigéen, maa ngi lancé message bi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.